Ko Yàlla fayal. Nu ngi nuyu jullit yi ñuy topp yépp di nu seetaan, di leen ndokkeel ci weer wi, di leen ziyaara, di leen baalu xaq, di leen baal. Jiital ci kàddu yi ñaanal Sëriñ Muhammadul Muntaka, alxalifatul am li tariqatil muridiya, Yàlla na fi yàgg te wér. Waaye di ñaanal bu baax rakkam yépp, waaye beral nuyoo ak ziyaara xalif général kullu Baay Faal, di Sëriñ Amdi Fall Moodu Mbenda mi nga xam ne moo toogee jataayu maam Cheikh Ibrahima Fall. Nu ngi koy ziyaare mook mboolem Baay Faal yi ñuy topp ci àdduna bi yépp, di ko nuyu mook rakkam yépp ak njabootu boppam. Nuyu kilifa diine yi nu bokkal réew mi yépp ci mboolem kër yu wuute, ñu ngi ziyaare ñépp. Nuyu borom kër gi Bougane Gueye Dany, di ko ñaanal. Di leen nuyu bu baax ci plateau bi. Waa di jàllale rek tiis boo xam ne dal na ci sunu benn xarit bu ñuy wax Serigne Fallou Gueye Massayer, wéy juróom bu jigéen wàcc liggéey, di sunu yaay, di soxna Mariam Sow, nekk ca raw ca wetu Ndar, bëggoon ma lool, di topp samay waxtaan, wàcc liggéey ci ayu bis bii ñu génn. Yàlla na Yàlla defal ko yërmande te defal ko njéggal. Di ziyaara bu baax njabootu Sëñ Tuubaa gi ni topp yépp. Léegi la ma sëñ Mamor Mbàkke Saam mu Sëriñ Fallu, nga xam ne moo féete fee ci wetu Tiwaawan, léegi la may envoyé message ni maa ngi topp jataay bi, ndax moom doomi sëñ Fallu la, waaye wéejuram dafay sëtu sëñ Ibrahima Mbay la. Moom wéejuram daa bokk ci njabootu sëñ Ibrahima Mbay. Sëñ Ibrahima Mbay ak sëñ Yaaram Mbay bokkoon lépp. Sëñ Ibrahima Mbay bokk na ci ñi gën a mokkal alxuraan ci Sénégal. Ni mu ko mokkale woon, ku bokk ak moom jamono da nga daan wax ni lii xaas la bu ko Yàlla defal. Te su ko masaa jàng ba mu jeex, danaan jox naa ko hadiya sunu baay Cheikh Ibrahima Fall Baabul Muridiin. Yàlla nekk addiya ju sell ju jotale dem ci jàmbaar yoon wi. Kon ñu ngi siyaare sëñ Mamor Mbàkke Sam, mu ngi nuyoo, di nuyu jataay bi, ñaanal njabootu sëñ Fàllu gi ni topp yépp, njabootu sëriñ Tuubaa gi ni topp yépp, ñu ngi leen di nuyu. Beral nuyoo sunu buntu sëñ Amsatu Mbàkke bu sëriñ Son bu nu ngi koy ñaanal, waaye di leen nuyu nag ci jataay bii, di leen ndokkeel bu baax a baax, di leen jox nuyoo sëñ Siidi Mbàkke. Fa la ñu jóge tey, ñu ngi fa doon def conférence ci Jaamiatul Awliya nekk fële ca Jas, ca Mbuur, Daaru Salaam Jas, muy ku baax koo xam ni ku sellal. Fa la ñu nekkoon tey ci ngoon gi. Mu ngi jotal nuyoom ci plateau bi di ànd ak ñun. Ñu ngi koy jagleel tam sunu mbokk mu baax moomu, sunu rakk di Serigne Mansour Malouf, mu ngi topp jataay bi. Kon bég nañu lool, wuy si leen waat ci jataay bi, di leen béggee comme ni ngeen ñuy béggee, di béggee mbokk yi ni topp yépp. Beral nuyoo sama xarit nga xam ni maag moom kenn lañu, muy Alaaji Akasa Samb. Xam nañu yitte yi, xam nañu jot gi matewul, waaye fu ñu woowee rek ñu ñëw wuy si, ndax suñu relation ak télé bi. Ñu ngi koy ziar bu baax, di ko nuyu, di ko béggee bu baax a baax a baax. Nuyu tam sunu mbokk yii nu séqal jataay bi, di ci jiital sunu kilifa sëñ Maxtaar Buso, di sëtu sëñ Afe Buso. Sëñ Afe Buso nag, ku ne xam ni mu demee ak soxna Awa Buso mi nga xam ni moo meññi sëñ Fallu, di doomi sëñ Buso yi, bokk soxna Awa Buso lépp. Mi mu amee doom, ñëw wax ko sëñ Tuuba, muy góor, sëñ bi ne ko bu ngeen demee na ngeen ko tuddee Maxtaar, muy sëñ Maxtaar Buso. Mu del siwaat amaat doom, wax ko sëñ bi, sëñ bi nañ ko tuddee Abdullahi mi juru Maxtaar di yanant bi. Ñu ñëwaat wax sëñ bi am na doom, mu nañ ko tuddee Abu Talib, Abu Talib Buso, Abdul Mutalib Buso mi nga xam mooy maami Rasulullah. Kon ñoom ñu am taxawaay lañ ci kër sëñ Tuuba. Ñu ngi lay ziyaar sëñ Maxtaar, di nuyu sunu jàmbaar yi nga xam ni tubaarkàlla, ku tudd maam Cheikh Ibrahima Fall sa xel dem ci ñoom, ndax seen zikkar bu neex. Gis nañu Serigne Moussa Ndiaye mu maam Cheikh Issa Jenn, borom Jenn ak Lagan, ku nekk yëg taxawaayam ci ndànd ak li ko wër lépp. Nu ngi waajal màggal gi. Léegi la ma sëñ Matar Mbaye, magi Cheikh Diop Mbaye, di envoyé message. Nu ngi waajal sunu màggal goog nga xam ni mooy gàmm gu mag gi am ndànd le 27 mai incha Allah. Man mii maa koy taxawee. Ñu ngi koy nuyu, di ko jotal nuyoo ci waa ndànd gépp, waa kër maam Cheikh Issa Jenn. Di nuyu bu baax Serigne Cheikh Mbaye Zikrullah. Waaw, tubaarkàlla, Yàlla na yàgg lool. Ñu ngi lay béggee. Nuyu sunu jarbaat bale di sëñ Moussa Kàllaamullah, di ko yaruta baax te mën a zikkar, Yàlla na ko Yàlla sàmm. Beral leen nuyoo nag yéen ñëpp. Waaw, dale ko ci sëñ Cheikh Sarr, nuyu sëriñ Mouhamed Mbaye, nuyu géwélu sëñ Touba sëñ Cheikh Ahmadou Mbacke Mbuub, waaye beral nuyoo sunu kilifa gi nga xam mooy kilifa jataay bi di sëñ Abdoulaye Lam, taalibi sëñ Abdoul Xaadar ci dal gi. Nuyu la sëñ Amidoune Diop ci sa defar ak sa mbaax ak sa yiiw ak sa xam-xam. Waaye beral nuyoo soxna Fatou Abdou Ndiaye Njaayeen bi ak mbokk yi ñëw yëpp gunge sinu. Ñu ngi leen di siyaar sëñ Cheikh seen Bayax, sëriñ Omar Mbaye, waaye sëñ Chérif, ñu ngi lay siyaar bu baax, sëñ Mayacine Diallo, di la yóbbante nuyoo sa weejur yi. Nuyu mbokk yi ñëw yëpp ci jataay bi. Sëñ Modou Ayda gis nañ ko moom it, ñu ngi koy siyaar. Maam Thierno, ñëpp nuyu nañ leen, jërë ngeen jëf. Ak soxna su baax si di ataaya, ñu ngi koy nuyu, di ko beral nuyoo, waaw, di ko ndokkeel bu baax a baax a baax, incha Allah.
Macha Allah.
Macha Allah, am na solo.
Ni nga ko waxee, zikar yi ñu ngi ci fàttaliku ku ñuy wax Pala Samb.
Waaw.
Bëggoon lool Cheikh Ibra Fall, sunu xel dem ci moom léegi. Yàlla na ko sunu borom yërëm te xare ko àjjana. Ñuy ziar nag le directeur de l'emploi di Modou Fall, nekk taalibe sëñ Fallou Fall mu sëriñ Dame Saliou Fall bu Touba Xafoor. Ñu ngi ziar waa Touba Xafoor yëpp. Sëñ Manel Fall di sëtu Cheikh Ibra Fall, ñu ngi koy ziar. Omar Bawo, taalibe Sëriñ Muntaxa, nga xamante ne ayu bés bii la dem yëkkati ñetti fas jox ko Sëriñ Muntaxa addiya, ñu ngi koy ziar bu baax a baax. Cofeel boobu nga xam ne am na ko ci koo xam ne ñun ñëpp am ci moom cofeel, ndax sax la ci yoonu murit. Yàlla na ko fi sunu borom bàyyi fulay atam te may ko wér, muy Sëriñ Muntaxa Bachir. Ñu ngi lay ziar bu baax a baax, Omar Bawa, ak ñëpp ñi nga xam ne ñu ngi seetaan. Dañu koy baral rek dugg ci waxtaan bi, parce que ñëpp a ngi yàqamti fi mu toll nii ñu dugg bu baax a baax ci waxtaan bi. Papa, ñu bàyyi la nga dugg ci thème bi nga xamante ne tey war nañu koo waxtaanee, muy Baabu Muridina.
Jërëjëf soxna Fatou, di sant sunu borom subhanahu wa taala, di julli ci rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, di ñaanal Sëriñ Muntaxa Bachir, xalif général des Mourides, Yàlla yàggal ko fi te wéral ko. Di ziyaara, di ndokkeel ci weer wi, tey ñaanal sama sëriñ, sama buntu ci Sëriñ Touba, Sëriñ Cheikh Ahmadou Mbacké, xalifa Sëriñ Abdoul Khader Mbacké, ak mboolem njabootug Sëriñ Abdoul Khader Mbacké. Di nuyu nag kilifa jotaay bi di Sëriñ Matar Bousso, ñoom ñooy samay sang, waaye di nuyu mboolem ñi nga xam ne nii ñoom la ñu seqal tey plateau bi. Soxna Fatou, tey grand plateau spécial ñu jagleel ko maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp Babul Mouridina. Ki ñuy waxtaane tey nag, ku neex a waxtaane la, waaye ku naqaree waxtaane la, ndax gannaaw sunu borom bi ko bind, moom rekk ko xam ak ki mu ko booleel mu doon ko liggéeyal, di Cheikh Ahmadou Bamba Khadimu Rasul, sunu yaakaar tey ak ëllëg. Ñaar ñooñu rek ñoo xam kii ñu nar a waxtaane tey. Waaye ñuy am mbégte lool di seq waxtaan wi ak boroom xam-xam boo xam ne nii ku gëstu la ci yoon wi, di Abdoulaye Diop Bichri, sama turandoo. Ñu jéem a seet suñu kéemtalaay kattan nu ñuy def rek ba suux ci dundu ak liggéeyu maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp Babul Mouridina, muy la vie et l'œuvre de Cheikh Ibrahima Fall Lamp Babul Mouridina. Danañu waxtaane maam Cheikh ak sangam bi Serigne Touba Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul. Danañ waxtaane seen gise ba woon 20 fan ci weeru koor ca Mbakke Kajoor. Lu bari xew fa, foofa la lépp amee, foofa la lépp leeree, foofa la lépp wóoree. Waaye danañ waxtaane itam maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp ak njabootuk sëñ Touba gi. Am na fu ko njaboot gi tegoon, waajur lañ ko tegoon, lañ ko defoon, ndax dayoom ak taxawaayam. Dañ waxtaane itam Cheikh Ibra ak Cheikh yi Serigne Touba yi. Waaye dama bëggoon bala ñoo dugg ci Cheikh Ibra ak Serigne Touba, ndax mooy laltaayu waxtaan wi, ñu laaj sunu waxtaankat tey kan mooy Cheikh Ibrahima Fall Lamp Babul Mouridina. Buñ ci jógee, sëñ am mu wax ñu lan mooy Baye Fall ak kan mooy Baye Fall, ndax war nañoo xam kat luy Baye Fall, waaye war nañoo xam it kuy Baye Fall.
Dëgg la.
Ndax Baye Fall bare na te wuute.
Dëgg la.
Kon ñu jox kàddu gi rek Abdoulaye Diop mu nuyoo ak mu dugg ci waxtaan wi, wala ñu jox tey nuyoo bi dañ koy gàttal rek.
Bichri.
Waaw, tey nuyoo bi dañ koy gàttal rek.
Tey mooy nuyoo bi tey.
Incha Allah, incha Allah. Di nuyu nag kenn ci man di Cheikh Goumbala ak waa Louga, ñu ngi ñu woo léegi ni ñu ngi ñu bàyyi xel. Ñoom Fallou Galas Mbodj ak soxnaam Penda.
Jërëjëf ci laaj boobu. Ñu ngi jotal nuyoo waa Jëzbul Murid, muy waa kër maam Cheikh Ibrahima Fall, daayira bi leen lëkkale. Sët yëpp léegi lañ ma envoyé message, ñu ngi topp jataay bi di ko béggee, ñoom sëtu maam Cheikh Ibrahima Fall yi. Ñu ngi nuyu sëñ Modou Fall, ci njiit yi la bokk. Waaw, sëñ Ibrahima Kunta nu ngi koy nuyu bu Yoof, suñu soppee di taalibe Cheikh Abdoul Khadir Jilaani, mu ngi topp jataay bi. Laaj boobu, kan mooy maam Cheikh Ibrahima Fall, kenn mënu koo wax, ndax maam Cheikh Ibrahima Fall daa dugg ci Serigne Touba ba jeex. Serigne Saliou daf daan wax ni mbaa jàpp leen ni sunu baay maam Cheikh Ibrahima Fall ak ku tedd ki day ñaari jëmm, sàllaaw bu leen ko jàppe noonu, jenn jëmm keppa. Kon suñ ngee jenn jëmm, Te kenn mënta xamle sëñ Tuubaa ndax kawtéef la, kenn du mën a xamle maam Cheikh Ibrahima Fall. Waaye sañ nañoo nag jàngale fi mu feeñe, fi mu bokk, ak taxawaayam, ak giseem ak sëriñ Tuubaa, ak ay xasaa isam, ay jagleem ci biir kër sëñ Tuubaa, ak may gu ko sunu borom may yoo xam ni kenn fekku ci maam Cheikh Ibrahima Fall. Moom ci gàttal, bu ñuy waxtaane nasabam mooy askanam, bokk na ci askan yi gën a riche Sénégal, ci la ko Yàlla boole. Ndax tey la yëf yi lëndëm, tey la kenn xamatul kan mooy kan. Waaye ca démb dafa am néeg yuñ daan taamoo di fa jële ay soxna, di ci am njaboot, ndax tànnee fi ñu doon ca démb. Dafa am néeg yoo xam ni sëñ Abdullahi ca démb suñ la waxee damay dee, dañuy dee rek. Dafa am ca démb néeg yoo xam ne duñu wor, dañuy gàtt làmmeñ, dañuy diiñ, dañuy bëgg Yàlla, dañuy tabe, dañuy jub. Bu dara xewee, bu mag ji ñëwee ni fu mu bokk, ñu ni ci néeg sàngam, ñu ni du moom, dem leen. Waaw, daan am démb yooyu néeg. Daa nga ci dégg aawel, daa nga ci dégg jaafuñ, daa nga ci dégg barget, daa nga ci dégg ku ñuy wax jombax, daa nga ci dégg géej, daa nga ci dégg doroobe, daa nga ci dégg seey. Kon xeeti néeg yooyu nga xam dañ koy nàmp, ay néeg la yoo xam ni jax réew sëñ Fallu, néeg yu bari lañu. Ku ci masa bokk dañuy yaakaar ci yow, ndax mbaax rek la ñuy séentu ci yow. Maam Cheikh Ibrahima Fall nag, Yàlla tànnal ko ñaari kër yi gën a rëy, di néegub géej ak doroobe. Géej, xam ngeen ne Lat Joor ci la nàmp. Bañkat la ñuy doon, fit la ñuy làmboo, ngor la ñuy yor. Lu ñu xas ba dugg, dara du leen ci jële, dee rek. Loolu néeg la boo xam ne mag ñi xam nañ ko, muy néegu géej. Doroobe néeg la boo xam ni dañuy tabe, dañuy nekk sang, dañuy bëgg Yàlla, dañuy bëgg njub. Ñaar yi séq maam Cheikh Ibrahima Fall. Ci feeñam, mu ngi feeñe fu ñuy wax Njabi, Njabi Fall, bokk ci cercle Touré Atoumane Fall. Yàlla dogal néegu wéejuram bu góor di néegu Njabi Fall, baayam tudd sëñ Mouhamadou Roqaya Fall. Wéejuram bu jigéen maam Zeynabu Njaay bokk ci mbokki njare njare ya, nga xam ni sëriñ Demba Njaay njaree ko meññi, muy mbokk Sénégal. Man ngaa wax ni Seex dee Calaw Sekk gaynde nguraan di seex bu makki seex na Seex Saadu Abihi, wéejuram soxna Borso Njaay mooy mbokkum maam Zeynabu Njaay mi meññi maam Cheikh Ibrahima Fall. Boo xoolee tam ci geño, sëriñ Mouhamadou Roqaya Fall mooy mbokk soxna Ndaak Fall mi meññ sëñ Amari Ndaak Sekk ca Cenaba, mi demoon xare ji Samba Sadio 1875 ngir bëgg Yàlla. Kon néeg yi séq maam Cheikh Ibrahima Fall, néegi bëgg Yàlla la, néegi ngor la, néegi tab la, néegi jub la, néegi dëggu la, néegi am fit la. Mu fekk baax kon ci Njàmbur, fi ma la wax muy cercle Atoumane Fall, ci Njabi Fall la feeñee. Feeñ gi ñu situé ko entre 1855 ba 56 mooy feeñam, ci la gane àdduna. Moom nag Yàlla dogal na am na mag yu ko jiitu dañoo teel a génn àdduna ci ndaw. Am na mag yu ko jiitu dafa teel a génn àdduna. Maam Cheikh Ibrahima Fall it teel nañoo annoncé ak ñëwam, teel a wax ci moom, teel koo junju, ndax mbër mu toll noonu ci Yàlla, saa buy ñëw faaw ñu annoncé ni diwa ngi ñëw. Bi mu ñëwee, xam ngeen ni Seydina Ibrahima la tudd, am na fu mu jaar ak Serigne Touba. Rakkam ji topp ci moom mooy maam Saliou Fall, borom Daarul Xafuur, ku rëyoon wilaaya la moom it, ñoom ñaar a bokk lépp. Waaye diir bu gàtt lañ def ak seen wéejur wu jigéen, seen wéejur wu góor wàcc liggéey. Maam Cheikh Ibrahima Fall sax feeñal na ci mbir, ndax bi ñuy denc wéejuram bu góor booba at yi bariwul, waaye taxaw na ni bu tey ngeen ko bañ a dencee fii. Ñu ne ko jugel nii yow tuut tànk nga dem, dañuy denc sa wéejur. Mu bu leen ko denc nii, yéen a ngi koy denc foo xam ne ëllëg dama koo gis muy yoonu jàmbur, saxaar gee fii jaar. Te ba mu koy wax booba at yu néew la am, loolu feeñ na ci moom. Ginnaaw bi seen wéejur wu góor wàccee liggéey, maam Zeynabu Njaay ñu jox ko sang bu baax di sëñ Isaa Alima Diop ca Balal Diop, mu denc ko, am ci soxna Jee Assu Diop, mooy rakki maam Cheikh Ibrahima Fall ak sëñ Saliou Fall.
Nday la bokk ak ñoom. Soxna Jee Astu Jóob mata dem kër, ñu jox ko wàllu yu mag wi, murit saadix bi, ki nga xam ne Sëriñ Tuubaa gërëm na ko biir ak biti, sixième taalibe yoonu murit, sëñ Daaru Xasan Njaay, mi nga xam ne ñépp maase nañ ci ni jiite na julli sëñ Tuubaa. Sëñ bi taxaw na, ñu def sàppe. Sëñ Tuubaa ni ana sëñ Daaru Asan? Mu ni maa ngi. Mu ni ko doxal nga jiite julli gi. Mu ni ko Mbàkke, maa ngi tuub taxaw sa kanam di la jiite. Sëñ bi ni ko bakkan nekku ci, Yàllaa wax nga jiite julli gi, doxal dem. Maam Cheikh Anta ni ko doxal dem waay, su doon mbokk ak xaalis maay jiite julli gi, yow la sëñ Bamba wax yowa. Sëñ Daaru Asan mu ragal Yàlla ma daana wax nii: sama mbaggu ndijoor malaaka miy bind lu baax a ci nekk, sama mbaggu càmmooy malaaka miy bind bàkkaar a ci nekk. Xawma ba xam ki ci ndijoor dina bindam déet, waaye sama ki ci càmmoñ du ma bindal dara lu ma tooñe Yàlla wala ma tooñe ko sama moroomu jàmm. Dundam zéro faute la sëñ Daaru Asan Njaay. Sëñ Bamba gërëm na ko: jazaaka rabbuka fii daarayni yaa xasanu xayran bi jaahi lazi min najlihil xasanu. Moom la ko sëñ Tuubaa wax. Moo denc rakki maam Cheikh Ibrahima Fall joojee di soxna Jee Astu Jóob. Am ci njaboot gu baax, sëñ Ousmane Ndiaye ca la bokk, soxna Bousso Ndiaye mu baax ma ca la bokk. Soxna Bousso Ndiaye ñu dénk ko sëñ Balla Coro, rakki sëñ Tuubaa ji féetee woon Njaaréem. Mu am ca sëñ Abdou Mbar Mbàkke ak Sëriñ Mbay Mbàkke jaaxal. Kon ci gàttal, maam Cheikh Ibrahima Fall ay mbokk ñépp ci nasab. Bu toogoon ci kër baayam mën naa dem ba nguur nuyu ko, mu seexlu nguur ni moom Yàlla lay wut. Laxas nag wuti ki nga xam ni ku dajeek moom sa aajo faju. Waaw.
Maam Cheikh Ibrahima Fall Amadou Rokhaya Fall ko jur.
Waaw.
Birane Njëbe ko jur.
Birane Njëbi Fall.
Maram ko jur.
Waaw.
Kulee ko jur. Mandasit lama dëjë fu njogu.
Mu ngo.
Lama dëjë fu njogu ak Ali Njogu ak Tabara Njogu, Njogu maa njambal jawaan, ñooñu ñoo moom néegi géej gi nga xam ne ñoo moom Kajoor Boor.
Kon jeex na, kon mooy néegu géej jëlu na ca. Waaw, loolu dafa am loo xam ne nag ñoom géwél yi ñooy xam ba ca caalal ko, waaye daal foofu ma wax fa la bokk. Yàlla dogal nag bi mu tollee ci jàng mu jàngi, loolu dafay mat di leeral. Maam Cheikh Ibrahima Fall aalimu kulli fannin la woon, aarif billaahi bu mag la woon, moo rawoon kooko tëkkaleel maam Cheikh Ibra Fall ko dàqoon a jàng, ndax mën a jàng tax mu trouvé sëñ Touba, xam ne ñuy liggéeyale sëñ Touba, loolu jàng ak ko may. Wax na Sëriñ Abdul Karim Touré, tudd naa ko fii keroog. Sëñ Abdul Karim Touré, sëñ Ahmadou Mokhtar Touré ko jur, di taawu sëñ Mor Muttafa Touré mi sañc Màkka Touré ja ca wetu Kokki. Nee na sëñ Abdul Karim, sa maam falaa njëkk a jànge Alxuraan ba mokkal ko mokkal ko rafet, di ko naafilaa ñaari rakkaa. Ñaari rakkaa la daan naafilaa kaamil bi, booba gisagul sëñ Bamba. Maam Cheikh Ibrahima Fall booba mu nga ca Màkka Touré, nee na falaa daan taxaw ba fajar di naafilaa waxi sunu borom. Moo tax moom ni mu jekkoo Alxuraan kenn fekk ko ci. Da daan wax ni sëñ Bamba araf wu ngeen gis ci Alxuraan, sëñ Bamba bind na li taxoon Yàlla wàcce ko, waaye man Cheikh Ibra Fall maa jëf li tax Yàlla wàcce ko. Dafa pratiquer moom Alxuraan, ndax dégg ku mu dégg Alxuraan. Ba fii may waxee yow, ay sëtam bokk nañ ci ñi gën a jekku Alxuraan, gën koo mokkal. Dañoo dal te amuk taalibe te ñu yilif leen ñu noppi, waaye ñi gën a mokkal Alxuraan di ko xëyee suba teel bala ñuy def benn liggéey, sëti maam Cheikh Ibra Fall yi la. Kon dafa teel a jekku xam-xam yi, jàng na ca Màkka Touré, sëñ Mor Mutufa Touré jaar na fa, jaar na siin lay kan. Foofee sax bi muy wëri sëñ Touba ci armeel yooyee ca la fanaan moom maam Cheikh Ibrahima Fall. Néegu wéejuram bu jigéen di maam Zeynabu Njaay, ku ne xam na njare njare ci Alxuraan. Waa xanaa ku amul xam-xam ci réew mi, waaye njare njaay ña fa fekk baax ñoo rawoon ci Alxuraan ci réew mi. Boo masaa séq ak ñoom Alxuraan, ñu wax la lépp lu ciy sew-sew, soo koy wàccee doog ñoom ñu tari ko bala ngaa jug. Dem nañu ba ragal njare, wax ni ku dagg seen bantu xetax ci seen tool buñ la mayul la la cay fekk du la lebal, ndax seen jubóog seen boroom. Foofee mooy néegu meenu maam Cheikh Ibrahima Fall. Néegu baayam di sëñ Modou Rokhaya Fall, di néegu boroomi xam-xam, di boroomi juddu, di ñu teel a bëgg Yàlla. Mu laxas jàng nag ba mokkal Alquranul Karim. Man gis naa fu sëñ Tuubaa yónnee ñaari mag ni leen dem leen ci seen baay Cheikh Ibra, na leen tafsiral sootul Baqara ak Ali Imran. Moo ko tafsiral Baqara ak Ali Imran. Am na ñaari mag ñooñ biñ koy tafsirlu ci sëñ Tuubaa, dañu leen damaa tabje, dem leen ci maam Cheikh Ibra Fall mu firil leen ko. Kon ñi raw ci réew mi la bokkoon. Waaye daf ñoo bëgg a wan nii la ñuy liggéeyale Sëriñ Tuubaa. Sëriñ Tuubaa loo xam-xam, boo ñëwee ci këram fekk ñu la gën a xam fuuf tey waaf.
Loo rëy rëy juddu fekk ñu la ëpp juddu tey waafal sëñ Tuubaa. Loo jekku-jekku àdduna gis ñoo xam dañuy rang di xaar sëñ Tuubaa ngir jox ko ko. Sëñ Ibrahima Diop Masar nee na taran naasa afwaajan ala baabi daarihi ka makkata yawmal hajjil akbari lil amal. Da nga daan fekk sëriñ Tuubaa këram yépp nit ñi waaf di ko xaar, ñii mbiri barsaq, ñii di laaj ci alxuraan masala bu leen réer, ñii di laaj ci fiq, ñii di wut si xam-xam, ñii di bëgg mu sol leen alxuraan, ñii di laaj mbiru barsaq, ñii bëgg ku tinu seen doom. Bi maam Cheikh Ibra Fall nag teelee gis, ndax moom njàccaar la, ci la xamee ne li mayee ci sëñ Tuubaa mooy taalibe. Mu jaay léppam jënde ko taalibe. Maam Cheikh Ibrahima Fall mooy ki remplir quatre conditions yi ma lay bëgg a wax, te mooy condition murid saadix. Moo tax bi may nuyoo ma ni murid saadix la. Sëñ Tuubaa dani sifaatu saadixil muridi bi ixtisaar arbaatun nazamtuha xawfa ixtiraar asidqu fi mahabbati cheikhi abad sumamtisaalu amrihi ay su warad wa tarku li'tiraadi mutlaxan walaw bi baatinin ali fi ma xad rawaw wa maahu salabul ixtiyaari wa maahu salabul ixtiyaari. Ah waa kay yusni zanni bila inkaari. Daal ni fa kullu man jamaa hazihi sifaat minal muridina fa yudriku siqaat. Daal ni fanzurhu fi lataifi saaraani tajidhu kal yaquuti wal marjaani. Ñeenti melo mooy tax ñu ni diw murid saadix la ci sëñ Tuubaa. Bi ci njëkk mooy bëgg sëriñ bi te muy dëgg. Loolu sëriñ Tuubaa ko seereel maam Cheikh Ibrahima Fall. Moo ni bëgg leen maam Cheikh Ibra Fall ngir lim ma bëgg, kon bëgg na ko. Wala ngeen bëgg maam Cheikh Ibrahima Fall ngir li ma ko bëgg man sëñ Tuubaa. Wala ngeen bëgg maam Cheikh Ibrahima Fall ngir bëgg maa bëgg. Kon yoonu bëgg sëñ Tuubaa mooy bëgg maam Cheikh Ibrahima Fall. Moo tax kuñ fekk ci moom ñun la bëgg na sëñ Tuubaa te mu mën a diingat maam Cheikh Ibra Fall, bañal, bëggul sëñ Tuubaa. Ndax Cheikh Ibra Fall génnul sëriñ Tuubaa, léppam la ko jox. Kon soo bëggee sëriñ Tuubaa, obligatoirement bëgg da ngay bëggaale maam Cheikh Ibrahima Fall, ndax ci moomeelu sëñ Tuubaa la dugg te lépp sëñ Tuubaa la ko jox. Sëñ bi ni kon bëgg leen maam Cheikh Ibrahima Fall ngir li ma bëgg, wala ngeen bëgg maam Cheikh Ibrahima Fall ngir man sëñ Tuubaa li ma ko bëgg, wala ngeen bëgg maam Cheikh Ibrahima Fall ngir bëgg maa bëgg. Wax naa la bi muy ñëw juddu bu rëy la am, manoon naa nekk buur, ndax bu ñu fàtte ni dameelu Kayoor ña koy yilif ñooy mbokkam. Mu wan loolu lépp ginnaaw ni gis naa nguur goo xam ni du jeex, muy nguurug Yàlla, baal ma wuti ngërëmu sama borom. Teggee ci tool yi mu ngi ànd ak rakkam sëñ Saaliwu Fall borom Daarul Xafuur. Fa la teggee ñaxu sal guuf gi, moo wax sëñ Saaliwu Fall ni ko sa mag ji ki muy seet ngir war koo wan jaam ñi ñu jariñu woote na, ñëw na ci jamono muy Cheikhul Khadim. Sëñ Saaliwu Fall wax ko ko, mu ni moom ma taxoon ma toog fii di xaar. Kon ci zahir dinañ ci dem ci kanam gisi beeg sëñ Tuubaa, waaye ci baatin maam Cheikh Ibrahima Fall dañ koo jële ci nguuru sunu borom ga, wàcce ko ngir mu wan taalibe yi ni ñuy jariñoo ci sëñ Tuubaa ak ni ñu koy toppee. Te gor su nekk am na lu mu mënta waxal boppam, am lu mu mënta liggéeyal boppam, am lu mu mënta defal boppam, faaw am ku ko wane ni kii la. Maam Cheikh Ibrahima Fall nag nee na maa taxaw ba guddi jot, ma taxaw fi ma taxaw ni doom kera ngi, kër kër ji bari, coow li bari, werante bi bari, man leen doom kera ngi. Waaye bañ demee ba bëccëg jot, guddi tuxu bëccëg ñëw, fa ma taxawoon bi naaj wi génnee, fa ma taxawoon ni kera doom, ñëpp ma fekk ni ma wax nga Fall dëgg ker la. Kon moo teel a xàmmee Cheikhul Khadim, muy xàmmee ker ci guddi. Ma wax la ni kon bëgg mooy condition bi njëkk. Sa sëriñ da nga koy bëgg mu gënal la lépp. Ko de xam na ni maam Cheikh Ibrahima Fall dem na ba amatul bëggam, bëggam da koo tàbbal ci biir sëñ Touba. Su masaana jóg seet si sëriñ Touba, yaram bi day mel ni lu dee, day ànd ak mag mu gunge ko, léeg-léeg muy sëñ Yaaram Mbay jàmbaaram ja. Mu ne ko Yaaram, bu ñu demee ci ko tedd ki, déglul ma li muy wax, ndax su ma ko dëgg ma lii dootuma dégg, dootuma gis, dootuma xam fu ma nekk, ndax sama cofeel ci moom. Bu nu eggee nga déglu li muy wax, après nga jottali ma ko. Defe naa kooku fa la cofeel àgg. Nuyu na Cheikhul Xaddiim, sëriñ bi attaaya ci loxoom bu tedd bi, xel li ci kaas boobu mu ngi ànd ak sëñ Yaaram Mbay. Sëñ bi ni ko Cheikh Rafal téyel, bisimilah nga barkelu. Wor maam ci sëñ Tuubaa tax mu tàllal ñaari yoxoom ngir nangu kaas bi. Sëñ bi gis càmmoñ bi bokk ci, sëñ bi téyewaat kaas bi di ko du ma teg ci càmmoñ. Mu def nii banque càmmoñ bi tàllal ko ndijoor, sëñ bi teg ci, mu barkelu. Fi mu bóof bi mu demee ba génn, dane Yaaram Mbay, mu ne ko Faal, mu ne indil gobar paaka ma dagg loxo bi. Loo koy dagge Faal?
Mu ne ko ndeke sama loxo yi am na bu ci gënal sëñ Bamba. Daa wax ni naa tàllal bii, waaye bii du ci teg, kon bii gënalu ko, naa ko dagg benn yoon. Mu ne ko Faal, bu ko dagg, ñaar yëpp a ngi koy liggéeyal. Mu ne ko daal.